Dakar Mbay di benn village boo xamante ni mu ngi nekk ci biir, waaye juste rek ci entrée fi nga xamante ni moo di Thiès. Bile village nag, ñi fi yeewoo mi ngi toll ci 500 ci doomi aadama, waaye bu ñu sukkandikoo ci chef de quartier bi, ñu ngi dox ak ay jafe-jafe.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di ñaan sa borom yokk xiiwal, yokk wér gi, yokk fan wi. Lépp lu ngeen fi dox rek, yal na ko sama borom barkeel te nu jëriñoo ko. Jafe-jafe yi nag, li ci bari ñàkkum ndox ci la, ñàkk làmp ci la, ñàkk yoon bu baax ci la, ñàkk case de santé itam ci la. Loolu mooy jafe-jafe yi nga xay moo gën a tar. La ca topp mooy di sant nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew di ko laaj, ndax ku am ay jafe-jafe boo seen gis kooku mën a jàmbat. Kon yéen nañu koy jàmbat. Yal na saa borom barkeel li ngeen di def lépp ba ñëpp man askan wi mën ci jot. Ndax askan wi daal ñi li ma la waxan léegi rek mooy ndox mi, courant bi, yoon wi, case de santé, yooyu daal la ñu soxla. Buñ ko amee daal, lépp dina yéwén. Jërëjëf, ñoo ngi sant bu baax, di gërëm mbooloo mi yëpp itam, di leen gërëm yéen itam bu baax a baax a baax a baax.
Ba tey ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi yeewoo ci bile village, ñuy xamle ni seen ay jafe-jafe weesu na loolu. Lii mooy liñ ci indi. Yaa ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum soxna si, ñoo ngi leen di fay, di leen nuyu ci seen tur ak seen sant. Ñun de, wax dëgg Yàlla, Ndakaar Mbay moom am na lu fi manqué, ndax kër yi ñun am nañu am ndox dugg ci biir kër yi, waaye am na ñoo xam ne amuñu ndox yu dugg ci biir kër yi. Kër yi ginnaaw kër yi am na ñu war a am courant, waaye courant bi àggugu fa. Ñu sañcaan yi bëgg nañu courant, waaye courant bi àggugu ci. Sunu carte de santé nañu amoon, waaye dafa yàqu. Amuñu fu ñuy fajoo, amuñu fu ñuy dem. Fi mu ne ba ñuy passé visite yëpp, kees nañuy dem, foofu la ñuy passé visite, fa la ñuy amee doom. Am nañu matron sax, waaye matron bi kii bi néeg yi dafa baaxul, day seen yàqu na. Moo tax du kees la ñuy amee doom, fa la ñuy visitoo. École bi it, li bàyyi daw da wax dëgg la, am na benn classe rek la, kenn rek fi mu ne, monsieur Guèye. Am nañu kuy jàngal xale yi ndaw yet, petit xale yi, am na ku leen di jàngal ci benn classe bi ci des. Suñu wax dëgg Yàlla, bu ñu dimbali woon ñu am école, lycée ak yëpp, dañuy sant. Ca ba noppi ku ñu jàppale ci suñu daara ji, dañu am daara fii, daara ji yëpp day seen xale yi amuñ. Bu nawetee ba ñuy jàng, amuñu fu ñuy jànge. Kiy jàngale fii la dëkk, te liñ ko war a fay sax, fay bi amul solo de, dañ koy musal rek. Buñ ku ñu jàppale woon ci loolu ñu sant, ndax fay bi moo amul solo, dañ koy musal rek, ndax ñoo dëkk te xale yi da jamono ji dafa doy waar, ndax liggéey bi demewul noonu. Loolu buñ ko amoon ñu sant. Ak sunu jumaa ji, defar nañ ko ba noppi, waaye nag ñun ñi ñoo ko defar, kenn fekkaguñ ci. Kuñ ci jàppale woon ba ñu mën koo kuule, defar ko ba mu eggit, dañuy sant.
Loolu am ngeen marché?
Amuñu marché, ñaari rek ñoo fiy jaay. Kenn ka ma ngay jaay fee, kenn ki mu ngi jaay ci kër gi. Su ngeen génnee foofu lay jaay. Su ñu amoon marché mu baax, bu ko defee ñii ñi diituñu sonn. Xale yi dañuy fajar nañuy jóg, ku ciy dem marché, ñi nga xam ne moom du ñu dugg ci marché bu ndaw bi, fajar nañuy dem marché bu mag, fa la ñuy duggee. Suñu ñëw jël taxi ñëw. Xam nga ne looloon métti na. Su fekkoon ne amoon nañu marché boo xam ne jën yi dañuy wàcc fii, ndugg yëpp di wàcc fii, xam nga ne kon duñu sonn. Sunu kii beet, sunu kee bee fi xale yi jaaye, kuñ ci jàppale ñu jël. APH bee ñi fi jaay kalamante yi ak orax jéeg yëpp am nañu place, waaye ñoom ñoo ko defaral seen bopp, amuñu place bu siire. Bu ñu ñëwee tey ëllëg fii, ñu toxal leen, jàllale leen fi ci des. Waaw, xawaa doxantu ngeen foofu. Loolu kuñ ci jàppale xam ne dañuy dina baax. Ba tey fii yëpp bëgg nañ fi daal APH, ñuy jaay foofu ci marché bi, ak ñu wutal ñu marché. Waaw, ak ndox mi, ñu amul woon ndox am ndox, ñi xam ne amuñu courant seen courant dugg. Bari na côté bii am na ñoo xam ne seen courant duggul ba tey, ndax courant bi moo fa agsiwul, fa tey moo agseegul. Côté bii ci ginnaaw it ay kër dong la, Am na ñoo xam ne courant ba ak seegul ci ñoom. Ba ci ginnaaw fi ngeen jógee foofu, xam nga ne am ay kër a ngi foofu, ñoom it amuñu benn courant. Dañuy kii rek wut sarale rek defar ci loolu laa ko ci jàppal ñu baax. Jàmm ak xewal. Waaw, jërëjëf, jàmm ak xewal.
Ayca, yow ñu fekk la fii ci dëkk bi ñuy wax Dakar Mbaye, fii nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk, waaw, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee tam.
Nga nekk mu nekkoon dëkk boo miin, lan nga ñu mën a wax ci ay jafe-jafe yoo xam ne yéen a ngi koy dund?
Bari ba jéggi dayoo, ndax fi ne nii tey boo xoolee ñi nga xam ne dañ jógee Thiès sax tox si fii ci biir dëkk bi, en général amuñu ndox, amuñu courant, ay bidon la ñuy duy te amuñu moyen sax am sareet. Ay bidon la ñuy duy, dañuy abbaan sareet ñu tegaleen ci. Poto fil itam soxla woon nañu mu egg ci biir dëkk bi. Même robinet bi nga xamante robinet public bi ñu fi defoon ci Malick Lay, léegi ñi ko jige sax xëcc nañu, mais ñi ko sori ñëpp mënuñu am ndox. Yàlla def na daal ku ñu mën a dimbali ci loolu, dëkk bi am ndox, tiwo ñu assainissement bi daal gën a law ci dëkk bi daal, am nañ ci aajo trop trop trop, waaw.
Mu mel ni itamit manqué ngeen poste de santé.
Waaw, poste de santé amul ci dëkk bi. Kii moo fi amoon, case de santé moo fi amoon, te case de santé bi tam la Yàlla xam doy na. Léegi daal moom ku ñu mën a dimbali ci poste santé am nañ ci aajo trop trop. Waaw, jumaa jee tam ñu ngi ci kawam di liggéey, dëkk baa ngi dajale seen dërëm ak seen 20 di liggéey ba mu toll ci raase. Moom it kuñ ci mënoon jàppale am na ci soxla nañ kuñ ci dimbali lool, kuñ ci wàllu daal ñu jël, incha Allah, waaw.
Ci côté éducation, ndax xale yi seen njàng demee na noonu? Am nañ école, am nañ primaire wala lycée?
Non, fii nag lycée amagu fi. Élèves yi nag wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu jàng. Am nañ fi benn maître bu ñuy wax monsieur Guèye, moo yore xale yi. Wax dëgg Yàlla mu ngi ci dox kem kattanam. Mais wax dëgg Yàlla bu ñu gënoon jàppalee tamit dina baax, ndax fi ne xam nga Thiès dafa sori. Bu ñu amoon CM dinañu dimbali, ndax Thiès dafa sori. Bu ku jàngewul Thiès yaa ngi jànge Sange. Tey wax dëgg Yàlla bàyyi defal Yàlla yi mooy dimbali xale lii ne yóbbaale, te jamono ji dafa naqari. Mën nga dugg ci oto sax, oto bi ngay dugg doo xam yan risque moo la ci fekk, ndax yóbbaale moom dafa dansé ci jamono ji, te paas yi métti na. Wax dëgg Yàlla kuñ ci dimbalee itam ñu jël, parce que dëkk bi dafay yokk, mu ngi yokk, macha Allah. Kon daal loolu kuñ ci dimbali ñu jël.
Kon bu ma la déggee, école amu fi, ndax da nga ne am na benn maître boo xam ne mooy jàppale ndaw ñi.
Waaw, benn école rek moo fi am pour le moment, te ginnaaw Yàlla ñu ko am sax ci lotissement yi ñi morcelé yi ñu morcelé woon tool yi, ci la ñu ko joxoon ci pourcentage bi maire bi amoon, ci la ñu tabax école bi. Kon nag léegi ku ñu gënoon dimbali daal, dolli ñu doole ci école bi ba école bi gën a kii, ba xale yi mën a gën a xarañ, wax dëgg Yàlla dañ ko jël, dañ jël. Jaajëf.
Bile village nag doonul village bu yaatu lool, ndaxte 500 nit ñoom ñoo fi yeewoo, waaye ñu ngi dund ay jafe-jafe lu ci mel ni tali, école boo xamante ni xale yi mën nañ fa jàngee amuñu ko, amuñu district sanitaire, amuñu itamit ay tali yu yemb. Ba tax na ñuy sàkku rek ngir ñu gestuwaat leen bu baax a baax. Ginnaaw gi nag ñu ngi xam ne itamit li nga xamante ni moo di courant ak ndox jafe na fi lool. Lii mooy kàddu yi nga xamante ni moom la ñu rotal.